Démocratie moo ko maye, mais démocratie bi mayee loolu dafa am lu bari lu mu mayee loo xam ne mën na laa bañ a neex yow en tant que militant, parce que man di seetaan télé gis koy wax ci Sonko wala Jomaay loo xam ne nii jaaduwul, maanaam neexuma, muy wax da ngay fen wala mu koy weddi, loolu neexuma en tant que militant. Mais nag est-ce que ñu arrêté ko ci kanamu police parce que dafa wax loolu rek? Looloo tamit wax dëgg Yàlla neexuma, parce que man jàpp naa ne ci démocratie bi ñu yore, maanaam dafa war a dépasser yii. Muy un opposant boo xam ne dafa bokk ci benn parti politique boo xam ne APR la tudd, mu am fa carte membre, di fa responsable, nëbbutuwul, làqatuwul, mu toog ci plateau vraiment wax ba pare, ñu dem di ko jëli te fekkul waxul lu dul dañ ko nekk rek ah seen gouvernement bi fi nekkoon dañ doon jël xaalis wala dañ doon def nangam. Mu ne loolu du dëkk. Loolu ñu tax maanaam ñi dem di ko jëli biir këram, man ànduma ci vraiment, parce que dama ko wuutale ak totalement propos yu mel ne yi Bah Diakhaté yëkkati woon. Bah Diakhaté du ma ko jàppale, du ma ko soutenir, mais nag lii nii nag vraiment dafa bokkul man ci li nga xam ne gëm naa ne démocratie war na cee mën a maanaam intervenir ci kaw nit. Man loolu gëwuma ko.
Mais Cheikh Bara, ndax jàppoon aussi ordre public bi nga xam ne ni procureur da ko war a sàmm aussi bokk na si li tax mu agir, parce que bëri woon na ay réaction yu juddu ñuy naan Amath Suzanne Camara wax yi mu wax tegginawul ak yooyu, ba sax ñenn ñi di si ragal leneen. Kon est-ce que kon du cëru procureur mu jug balaa leneen di xew?
Waaw, xam nga réaction yi mën na nekk réaction militant. Militant Pastef boo.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di seetu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóora rek Yàlla may na ko si tawféex bu baax a baax a baax a baax. Képp ku ci am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak moom si numéro téléphone bi. Yor na fas goo xam ne loolu képp ko tax a jóg. Ku ci am jafe-jafe jokkool ak Serigne Sidi Mokhtar, mais day ñaan tamit, day listixaar. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, woo naa la ñetti yoon. Cheikh Bara, Cheikh Bara, rus nañ la, mais nag amuñu sa complexe. Bu fekkee nag dangaa jàdd ci raay bi, dañ la ciy jubbanti, jéem la cee tegaat. Cheikh Bara, da nga wóolu say xalaat, wóolu sa li nga jàpp ci sa bopp ba jàpp ne yow fi nga teg sa tànk foofu la, mais nit day am grandeur. Boo juumee bul foncé. Cheikh Bara, da ngaa juum, te dégg naa la ci émission bi nga def ak Sa Ndiogou ngay jéem a layal wax yi nga wax, mais dangaa wax a wax a wax a wax ba niñ la waxee ne la sa temps jeex na, te munoo fexe ba li ngay wax nii nga utal ko laytaay, maanaam nga utal ko foo ko teg. Xam nga fan nga mujjee? Da nga mujj nga ne li nga bëgg a wax munoo ko wax parce que malheureusement xajul ci temps bi, du ci mës a xaj, parce que li nga wax nii munoo ko utal lay. Dama doon xaar lool lool Cheikh Bara, Sa Ndiogou posé la question bi ba nga leeral ma man ba pare ma si soog a wax, parce que gis naa démb ba tey gars yi di la taf, mais dama ne dama bëgg a diglu yow lan moo tax nga jëfee acte yi nga jëf nii, mooy ngay soutenir Ahmed Suzanne Camara ba noppi nga sol sa daal dem fa. Mais diglu naa la ba sonn, mënumaa dégg lu ma convaincre. Yow ci sa bopp xam nga ne ñii lay seetaan convaincre leen, moo tax fi nga mujjee mooy li ma bëgg a wax xajul ci plateau bi. Li nga bëgg a wax mënoo ko utal lay, te à la fin da nga dem ba si biir nga tontuwaat sa bopp, dugalaat sa bopp, tontuwaat sa bopp, parce que dem nga ba ne Bougane Gueye Dany wax na fi lu mel noonu, nee na premier ministre bi fenkat bu ñu certifié la. Sawaay Bougane li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko, daf ne sàcc moo ko gënal doon fenkat. Loolu la Bougane wax. Bougane tuddul turu Ousmane Sonko directement comme ni ko Suzanne Camara defee, tudd ko. Tuddul turu président de la République comme ni ko Suzanne defee. Moom dafa yor ay balam di sànni comme affaire politicien yooyu noonu comme ça. Tuddul turu kenn, mais li muy wax ñëpp xam nañ kan lay waxal. Mais Suzanne Camara bu ko neexee na def loolu, na gaaral, na def ay di na yax ay fenkat yi nangam nangam, mais bu mu tudd tur. Mais Suzanne Camara tudd turu président de la République. Nga taxaw nga ne ñu li ngay bañ mooy ñu ne président Bassirou Diomaye Faye dafa nekkee fii comme ni fi président Macky Sall dafa nekkee woon, mooy ko wax mu jàpp la tëj. Te li ngay wax nii Nii nga ko waxee, nga ne li ngay wax nii dans 5 ans ci kanam après, yow nit ñi mënaguñ la dégg instant bi, mais dans 5 ans wala fii ak ñuy gën a avancé, nit ñi dinañ la mës a dégg. Maanaam li nga bëgg a wax mooy bis bu ñu demee ba egg ci su président Diomaye di def ku wax mu jàpp tëj, di nga ne dinañ ne Cheikh Bara waxoon nañu lii. Loolu nga bëgg a wax. Foofu nag duñ fa mës a egg, ndaxte Bassirou Diomaye Faye du Macky Sall, te Macky Sall du Bassirou Diomaye Faye. Ñii nii ñuy jàpp di tëj, Bassirou Diomaye Faye jàpp leen. Président Bassirou Diomaye Faye yëgul, tinul, fekkewul. Te président Bassirou Diomaye Faye bu woote woon ne bàyyi leen Suzanne Camara, justice bi bu dee mu ngi ci yoon bu baax bi duñ ko baax. Parce que nag moom lii xew yoonam nekku si. Ah, Suzanne Camara amut ak problème président Bassirou Diomaye Faye. Président Bassirou Diomaye Faye, sénégalais yépp ko moom. Président Bassirou Diomaye Faye institution la. Président Bassirou Diomaye Faye nekkul moom moo war a taxaw ci sañ-sañam ne baal naa Suzanne Camara, parce que président Bassirou Diomaye Faye nekkul moom en personne moom la Suzanne Camara saaga, déedéet. Gis nga, man sama jëmmi bopp, bu ñu dindi woon caq bi ñu solal président Bassirou Diomaye Faye ak lenge yi taqal ma ko, maanaam ba président Bassirou Diomaye Faye dafay représenter institution boobu ñuy woowee président, parce que moom njëkk ko fee nekk. Te bis bi lenge yi nekk ci ay loxoom teggi ko tey, président Macky Sall lu ma ko ragaloon a wax ba mu fiy nekk, actuellement nii ñeme naa koo wax te kenn du ma jël si, parce que kon nekkul loo xam ne luy wéy la. Temps bi nga ko nekkee, yow yaay représenté loolu. Bu loolu jeexee, nekkatoo ko, dem nga, keneen ki koy nekkaat, kooku la ñuy protéger waat. Kon kii nii moom président Bassirou Diomaye Faye mënul baal Suzanne Camara. Li ngay wax dee ko xoolaat. Bëgg waaw góor nag ak bëgg di nekk nii di bu mu la dugal si loo xamul. Nekk leen ay nit, ñun amuñu seen complexe, dañ leen rus, jox leen cër. Fuñ dajeeg yéen dinañ leen wormaal, mais nag boo leen jàddee dañu leen koy wax. Te nit bu jàddee day juum, day nangu mu ne damaa juum, damaa def erreur. Mais da nga def erreur soutenir ko, loolu doyut, nga defaat beneen toj-toj, mooy nga demaat fa, nga dem ba foofu ci moom, nga ne da ngay waxam, après nga ne soo ko rombaatoon si mbedd doo ko nuyu. Luy loolu? Man loolu man mënuma comprendre loolu. Yow nga ne nit ki soo ko rombee doo ko nuyu, ñu jàpp ko kaso, nga dem di ko seeti, te koo xam ne boo ko rombee si mbedd doo ko nuyu. Sa waay, sa wax yi day cohérent, nuñ koy waxee du wax yi nay nuroo quoi. Da ngay wax lu xaj si xel, mais munoo wax jàdd signalé gauche bëgg a jàdd droite. Am na loo xam ne nag ñun duñ ko ba mu jàll. Ñun moom, sa waay, koo mënti doon, boo jàddee dañ la koy wax, sa waay dangaa juum. Juum moom doomu aadama da koy def, mais boo nangoo rek coow lu neex a lijjanti. Mais li nangu li nokk li nar a nekk problème bi mooy nga bëgg a ngoy ci lii, bëgg koo leeral te du leer. Démb Sandiogou jox na la plus de 10 minutes, 15 minutes ngay wiiri, mënoo fexe ba leeral li nga wax nii. Da nga mujj nga ne xajul si temps bi malheureusement, te du si xaj. Yow 2 heures de temps boo ko amoon mënoo leeral li ngay wax. Da ngay wiiri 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 wiiri, à la fin ñi lay diglu dinañ la comprendre, parce que dinañ xam ne li ngay wax nii mënoo ko utal laytaay, mënoo ko indil benn argument bu leer. Bàyyi leen seen xel mi ngeen foowe. Bu ci des mooy Pape Alé Niang. Pape Alé Niang dinaa ñëw si moom, parce que gis naa fan yëpp gars yi di ko taf, gars yi ñu ngi wax si moom. Pape Alé, man li ma la doon wax laa lay waxaat, mooy man fal nga kii ci projet bi la nekkoon, fal nga kii nekkul woon ci projet bi, loolu du sama problème. Fal nga kii daf daan saaga wala da daan soutenir Macky Sall wala da daan saaga président Ousmane Sonko, awma ci problème. Parce que man li ma gëm mooy RTS du télé benn parti, du télé benn mouvement, du télé ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci projet bi, ñoom ñoo fa war a liggéey, ñi ci jàppul woon waruñu fa liggéeyee. Man gëwuma loolu te ànduma si loolu. Man li ma gëm mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Képp ku sa mérite nekk nga liggéeyee RTS ak foo mën a far, nga far ci Jomaay, nga far ci Bougane Gueye, nga far APR, foo mënti far te sa mérite nekk ci yow, nga am potentiel lu liggéeyee RTS, dama da nga faa war a liggéey. Man awma ci problème. Mais sama problème mooy lan moo tax saa yoo posé ay actes yu mel ne recruter wala ngay genre yu mel noonu, gars yi duñ ci faral di ànd. Genre yooyu saa yoo ko tegee gars yi duñ ci ànd. Te tey dama gis nga def loo xam ne da nga suufeel sa bopp, mooy nit yi di la taf ci réseaux sociaux yi di wax, ñu lay taf di wax, nga génn def sa poste comme si da nga leen di wax noppi leen. Gars yi nag mënoo tëj seen làmmiñ. Bu fekkee ñoom nga bëgg a noppiloo, mënoo tëj seen làmmiñ. Bu fekkee lii liñ ci jublu mooy nit ñi di wax, yow doo leen topp tontu, da ngay noppi timit, yaa ngi juum. Ñii nii di wax nii, boo leen ignorer, yaa ngi ignorer sa musiba.
Parce que nag nguur gi fi nekkoon lii moo leen daaneel, mooy nit ñi, xale yi nekk ci réseaux sociaux yi di wax seeni xalaat ci réew mi, ñu ignorer leen wala jàpp ne duñu dara wala jàpp ne dañuy jaruñoo tontu. Ñooñu ñoo leen indil lii yëpp tey. Tey ñooñu ñoo màgg ba doon mbooloo dem influencer seen yeneen i moroom, bu fexe ba ñëpp gëm politique bi, gëm projet bi, ñu ñëw jàppandoo yëkkati dóor daan. Léegi nag ñooñu tey bu dee ñoom nga bañ a tontu ba tax nga ne doo leen, nga ne nii def sa signe bi, yaa ngi juum. Loxo bi la daan tàccu nag bu demee ba lay joxoñ wala mu lay sànniw xeer, defaraatal sa toogaay. En tout cas pour acte yi ngay posé, gars yi dañ koy faral di naqarlu. Man nag awma si problème, man moom peut-être li gars yi def problème du sama problème, mais comme ñoom ñooy population bi, del xool benn instant di leen diglu, di leen bàyyi xel. Tey nag laa mas a gis nga posé acte nag ñëpp àndandoo si ne d'accord ci. Man gisuma kenn ku taxaw ne d'accord na ci li nga def, gisaguma ko bokk. Kon nag xamal ne peut-être li nga def kiiwul. Man kii nii nga fal, xaw ma nu mu tudd, femme bi xaw ma ko, mosuma seetaan émission, mosuma dox ci TikTok wala YouTube ba romb vidéo am, xaw ma ko, moo tax mënumaa wax si moom dara. Mais ñi ko xam nee nañu daf daan wax lu ñaaw wala lii, peut-être nag loolu du argument quoi. Vraiment da daan wax lu ñaaw wala daf daan jàppale nguur gi fi nekkoon, loolu du argument bu war a mën a tax ñu bañ koo jël ci télé bi. Ndax lu mu mënti wax lu ñaaw, bu dee am na compétence ci liñ koy dénk ca télé ba, loolu jotewul ak dara lam position yi mu amoon. Loolu moom nañ ko xam. Mais ndax am na compétence bi, ndax amul compétence bi, foofu la ñu war a nattee kii liggéeyee ci télé, ndax war na faa liggéeyee, ndax liñ koy dénk àttan na ko wala àttanu ko. Waaye lu ci mënti xew, sa pal gi gars yi jël gi, recrutement bii nga def, gars yi ànduñu ci, te gisuma kenn ku ci ànd. Comme na kenn àndu ci, xoolaatal lii, bu jaree nga dellu ci ginnaaw sax nga def ko, parce que gars yi ànduñu si. Boo xeebee ñii di wax ci réseaux sociaux yi nag, xamal ne fi nga toog ñoo la fa teg. Ba muy metti ñoom la woon. Boo duggee kaso ñooy taxaw di wax, ñooy wàcc ci mbedd yi di xeex, ñoom la woon. Kon bu leen xeeb, bul xeeb li ñuy wax, bul xeeb naqaral naqar yi ñuy naqar di ko fësal ci internet bi di wane ne li nga def ànduñu ci, bu ko xeeb. Ñii ñooy population bi de. Bis boo xeebee seeni wax ba ignorer leen nag, la la faloon dina la folli. Loolu ñu naan ku fàttali la fal, la la folli day yomb. Xoolaatal sa bopp, xoolaat sa taxawaay. Gars yi ànduñu si li ngay def, te nag am na yoo xam ne waru la. Wasalaam.
Da nga jox hélas de.
Waa ñëwal.
Joxe hélas.
Ah déet.
Gasoil naxaate la. Ma wan la nekk, ma wan la ko.
Oui.
Ok, essence la ñu yokk.
Super carburant bi, essence bi.
D'accord, super bi la ñu yokk. Saaku ngooñ temps booy lu mu doon jar.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankatu Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek, boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.